Voilà Pape Cheikh, donc festival Salam mën na wax ni mooy moo tijji ère professionnalisation bu musique religieuse bi, parce que chaque weeru koor gis ngeen ni, pardon, li ñu doon organisé, moo xam Grand Théâtre la wala Sorano wala Allée du Centenaire, dafa jur nag woykatu diine ji, en tout cas religieux yi gën a xoolaat seen bopp, gëm ni war nañu mën itam gën a ubbi li ñuy def ba Sénégalais yi gën cee jot, waaye àddina itam fu ñu naan festival de musique religieuse ak Sénégalais yi mën fa wàcc ñoom itam wone lu ñu am ci diine ji. Boo tax def na ay révélation. Dëgg la, am na ñoo xam ne ñu bëri xamoon nañ leen, ñoo xam ñoom Cheikh Diombaye, ñoom Cheikh bu Diop ak ñeneen ak ñeneen. Xamoon nañ leen, waaye am na xale yoo xam ne depuis quelques années ñoom itam seen liggéey Télévision Futurs Médias da ko gën a fësal. Ba tax na ci discours yi nga xam ne président Youssou Ndour danañ koy wax mooy ñu gën a gëm seen bopp, xam ni que li ñu yor lu am valeur la. Moo tax image ngeen di gis, gis ngeen ni day gars yi dañuy ñëw mu teel a fees.
Après, ce qui est intéressant, c'est ce que je disais la dernière fois, bu njëkkoon fii Sénégal, tant que weeru koor jotul, doo dégg musique diine ji.
Doo dégg tabala, doo dégg dara.
Tant que vendredi jotul par exemple. Sànq rek maa ngi leen di traité seytaane télévision ak rajo yi, àjjuma ba àjjuma ci la ñuy teg yi nii, alors que art la, culture la, et puis voilà.
Maintenant toute l'année gars yi, maintenant toute l'année sax gars yi day am ay prestations, doo rek Ndakaaru, fépp ci biir réew mi gars yi dañ koy def ba chanteur religieux yi sax dañuy tukki maintenant, dañuy gën a tukki sax.
Dañuy tourner,
mais dañuy gën a tourner maintenant. Dañ see léeg-léeg nga woo ci kenn sax mu ne la maa ngi waaj tourner. Donc loolu am na solo. Donc ñu gën a yokk liggéey bi rek. Xam ne également ni ma ko waxee sànq rek, boo demee dëkk yu mel ni Égypte, moo xam Algérie, Tunisie, Maroc, un peu partout dans le monde, festival yu mel ni ak yenn seen spectacle dafay yokku. Te dëkk bu nekk dañ fay woote.
Bul fàtte aussi dafa am ay nit yoo xam ne que ni ñu bëggee soirée noonu la ñeneen ñi bëggee, maanaam tant yu ni mel. Am ñoo xam ne dañ ciy profité ñoom itam génn bégal seen xol ci lu mel noonu la ñuy génnee bégal seen xol. Xam nga def sañse parce que dañuy sentir que ni ñoom itam fa ñuy dem dañ fay dem ak fierté. Donc maanaam ñu indiwaat beneen sénégalais boo xam ne que ni aussi dafay dund loolu. Boo wootee Grand Théâtre tey, Besel dafay am nu muy def pour dem Grand Théâtre. Tailleur yi sax léegi dañuy xat ci ñoom woote yi ñuy woote. Donc kon ñu encouragé waat leen bu baax a baax. Ba pare bul fàtte ne am na ñeneen ñu ci génn. Bu njëkk dafa am ñoo xam ne ñoom rek la ñu basé woon ci tagg rasul, mais tey dafa am ay xale yoo xam ne fi ñu toll ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi njëkkante def ko métier.
yaa ngi wàcc
Ah, ku ci mel ne Alioune Badara Ndiaye ci ngeen ko gisee ak keneen ak keneen, Ndiogu Afia, Sadbou Samb ñu découvrir ko ci beneen Aïda mu Baye, Aïda mu Baye, pas mal de quand même.
Sadbou Samb kenn du moom tamit. Aïda mu Baye, on les aime tant Tellement parce que léegi ñëpp a koy portable yi da ngay gis ni ñëpp nit ñi dañuy déglu bu baax musique religieuse bi.
Mi ngi ci gars yi, mi ngi ci téléphone portable yi, comme ni ko Mati waxee rek. Xam nga des fois da ngay xool lu ci mel ni 31 décembre tey, bu ñenn ñi demee Bali, am na ñoo xam ne boo demee stade Marius Ndiaye fekk fa waa kër nga xam ne ñu ngi koy ziar, nga xam ne waa këram ñoom itam ñu ngi organiser ay événement yu ni mel.
Cheikh Mouhamadou Kara Mbacké, Oui, waa kër Cheikh Béthio.
Waa kër Cheikh Béthio ñoom itam Ñu ngi organiser.
ba fa rombee souvent.
Ah, ñoom Omaro ak ñoom gars yi ñu ngi organiser. Donc professionnalisation bi li ma wax Baye Cheikh rek, tey organisation loo gis daf ci am solo. Ñoom itam du rek weeru koor, waaye ci biir année bi yëpp ñuy organiser seen i événement.
Parce que yéen waa Amérique bu ngeen dee barbecue ci mbedd yi, ñun dañuy def ay daayira ci mbedd yi.
Daayira ci mbedd yi, Bamba Day baa ngi fa. Gars yi
Voilà.
Bamba Day, oui.
Am nañu Bamba Day, c'est vrai.
Bamba Day également ñu ngi koy organiser, moo xam même Marseille chaque weeru koor.
Et Italie
am na
Oui, mais dëkk yëpp boo ci demee par exemple am na kër Serigne Touba.
Italie aussi ñoom sax na lootu ñu ngi waajal lu rëy, xam naa ni juin prochain incha allah.
Ndeysaan, da caa bëgg a dem, da caa bëgg a dem, xamoon naa ni foofu la jëm ak ñun. Merci en tout cas Bouba, je pense que avec ta complicité on peut mettre, mën nañu teg extrait wu spectacle kenn ci ñoom.
Voilà, dañuy bàyyi tonton mag rek mu xool tey lan la ñu indil ci àjjuma ji. Ngeen gis ni rek li nga doon gis avant, nga xam ne simple tente nga doon gis, fa la gars yi doon yem ak i siis. Léegi nag gars yi gën nañ ko yokk, gëm ni son lumière du rek ci musique, waaye dem ci musique religieuse bi ak tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lépp a ngi ci. Ñu xool ko ñëwaat.
Ayca doyen.
Ya salaam, ya salaam, Cheikh Bamba moo di salaam. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Bu nu amee jàmm yawa yaa salaam. Bu nu amee ay teraanga yawa yaa salaam. Cheikh Bamba sunu jàmm jeey, Ahmadou Bamba rekk nu ko may. Cheikh Bamba moo di salaam. Cheikh Moussa Ka ne te lam nañu Moussa taxoon, Tawreetu saf xorom, te lam nañu Isa taxoon, Injilu dib cërëm ni Daawuda, lam nañu mel ni lem ba bu daan jàng nit yeeg jinne yi, rab yi bokk gëm Alxuraan yaa Muhammad. La ilaha illallah, Alxuraan yaa Muhammad.
Ya Rasulullah, Alxuraan.
Ana soppay Seyduna Muhammad, loxo ca kaw yaa Muhammad.
Ya Rasulullah, Alxuraan.
La ilaha illallah, Alxuraan yaa Muhammad.
Ya Rasulullah, Alxuraan.
Man maa ngi way Rasulillah yaa Muhammad. Cheikh Moussa Ka ne te waykat wu daan way nabi matula jomma way, ku koy jomma way buntam la ñuy tëj ba dootul way. Te man jéeg muy duusoo ca maanaaya laa ko way. Ngeen di wolof moo tee ma def koy xarab yu rëy. Alxuraan yaa Muhammad. Cheikh Moussa Ka ne bu yawmal xiyaamate ba arab bu ko rey waxam, danaa wax Serigne Touba lu tax ab arab wetam. Tërub wolof akub yaaram wax yu yépp a yam te lu jub ngir Rasulullah baatin ba sax xorom. Yee Muhammad. Seyduna Muhammad, ki tax buur bi Yàlla bindu noo. Ki tax buur bi Yàlla sàkk leen. Ki tax buur bi Yàlla bind ma. Ki tax buur bi Yàlla sàkk noo. Mani na bee fi gën te moo fi raw. Ni na bee fi gën te moo fi raw. Wallahi na bee rafet, moo rafet jikko. Ni na bee rafet te rafet jikko. Yàlla ne wa innaka la ala xuluqin azim. Wa innaka la ala xuluqin azim. Nabi, nabi Mustafa. Nabi, nabi Mustafa. Bind nanu aljana ngir ku bëgg. Te sàkk nanu sawara ngir ku noonu. Bind nanu aljana ngir ku bëgg. Wallahi sàkk nanu sawara ngir ku noonu. Nabi, nabi Mustafa. Nabi, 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 nabi yonen. Ni nabi, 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 nabi yonen. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, màggal. Ay waay. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, màggal. Màggal leen Rasulillah. Sargal leen Rasulillah. Ni na bey borom guddi gi na bir. Ni na bey borom guddi gi na bir. Na bir, na bir ngir Mustafa. Na bir, na bir ngir Mustafa. Na bir, a bir, a bir, a bir, a bir, a bir, a bir. Na bir, a bir, a bir, a bir, a bir, a bir, a bir. Alxuraan yaay Muhammad. Cheikh Moussa Kane te lammañu Moussa taxoon, Tawretu saf xorom te lammañu Isa taxoon, Injilu dim cërëm mani Daawuda, lammañ wa mel ni lem ka bu daan jàng nit yee jinney rabi ko.
Mu ngoog moom ak yeneen i xale ñu ngi góorgóorlu bu baax ci sikar yi. Gis ngeen ni fu ñu woote rek dafay neex. Donc loolu nga ñu indiloon jëm ci ni ñu ko defee léegi ba mu gën a professionnel et c'est magnifique.
Waaw, gis nga Fallou Ngom li mu yëkkati. Yaakaar naa ni mat yi gars yëpp kontaan nañ ci. Ku ci mel ni rek madame Fall Tims, ñu ngi la ciy ziar.
Fatim Niang, waaw.
Ak ñoom yaa Cheikh rek xale yëpp.
Ñooñ ñooy génération yeewu leen en mode FM.
Waaw.
99.4 boobu fréquence rek ci rajo. 99.4, xam nga ci la ñuy dégloo TFM. Ok.
Donc mi ngi noonu, Pape Cheikh. Donc ñu ngi ciy ziar nag ñi nga xam ne ñi ngi yëngu ci musique religieuse bi, moo xam képp ku ci yëngu daal. Ñu ngi la ci ziar bu baax ci àjjuma ji. Et puis ñu di leen wax, di leen ñaax nag ñu wéy di organiser ñoom itam seen i spectacle, gars yi di leen fekk, ndax bëgguñu rek di leen dégg ci weeru koor. Bëgg nañu itam lépp lu ñu organiser rek mu nekk ci at mi yëpp, ni gars yi di demee ci ay soirée, ñoom itam gars yi di dem ci seen i guddi, di leen fekke ci seen i programme, dina ci am solo lool.
Voilà, merci en tout cas DJ Bouba.